والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عباد الله، أيها الإخوة الأفاضل، إننا في هذه الأيام نحتفل بعيد الفطر المبارك، داعيا الله تبارك وتعالى أن يبارك لنا في خطانا وأن يعيده علينا بالفضل والخير واليمن والبركات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أيها الإخوة الأفاضل، نحمد الله سبحانه وتعالى على أن من علينا بأن نقوم بصيام هذا الشهر المبارك تقربا إليه جل وعلا. ندعوه تبارك وتعالى بلسان متضرع إلى الله، نسأله سبحانه وتعالى أن يقبل لنا الصيام وقيامنا وركوعنا بفضله وجوده وكرمه. الله أكبر، الله أكبر. أيها الإخوة، المسلم يعترف بما لجاره من حقوق وآداب يجب على كل المتجاورين بذلها لجاره وإعطائه لها كاملة، لقوله تعالى: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. ولقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما زال جبريل يوصيني الجار حتى ظننت أنه سيورث. وقوله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. عدم أذيته بقول أو فعل، لقوله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. وقوله صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. ولقوله صلى الله عليه وسلم: هي في النار للتي قيل له إنها تصوم النهار وتقوم الليل وتؤذي جيرانها، فقال صلى الله عليه وسلم: إنها في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoor yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bisu iid bu mag bi, muy iidul fitr. Mel ni démb lañ ñu tere woon, tey Yàlla may nañu ko. Doon ñu examen rek ba xam dangeen déggalikoo ay ndigalam wala duñu ko jëfandikoo, dinañ def li mu bëgg wala duñu ko def. Loolu rek mooy waral ndigle yi. Afa xasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuuna. Yàlla nee na mënu leen a ànd ci groupe bi rek, gëm nañu, gëm nañu, gëm nañu, te duma leen seet ba xam ku ci gëm ak ku gëmul. Xare looloo ko waral, Yàlla day seet ñi gëm ak ñi gëmul. Koor, Yàlla day seet ñi gëm ak ñi gëmul. Kon nag Yàlla natt nañu, jàll nañu ci examen bi. Ñoo ngi koy sant te di ko gërëm, ndax lim ñu ko digale woon, ñu ñu ko mane rek defe nañ ko noonu. Ñu koy ñaan rek moom mi nga xam ne mooy nangu di barkeel, yal na Yàlla nangul ñu te barkeel ñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu ci woor ak lu ci waay def ci lu rafet, donte kaasum ndox la, la ci nit jox mbokk jullitam, dimbalee ko ko te Yàlla tax, wala mu woor ba ngoon mu jël benn doomu tàndarma dogale ko ko, loolu yal na ko ko Yàlla fulandeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weeru tàggu nañu, waaye weer woo xamante ni bu bari ay ngëneel la, weeru promotion, weeru def lu baax, weeru wax lu baax, loo def dañ koy gën a fulande, dañ koy gën a fulande. Am na suñu mbokk yi waajal nañu ba woor ba wori, defe ne dañuy julli ba ñuy ñibbi lañ des ci kaw tali ba, ñooñu yal na Yàlla jéggal leen. Am nañu ba ñu wooree ayu bis rek la ñu am, Yàlla ni leen àgg fii ngeen koy àggale si àllaaxira ci barsax. Ñun nag Yàlla dimbali ñu ba agsi nañu, ba agsi nañu, ba agsi ci julleekaay bi. Kon loolu ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxe loolu. Fii ñu toog nii ci dëkk bi nii sell di julli ak wax xalaat yeneen, am nañu heure bi ñu ngi naan dañu koy robi ba pare wala soog a julli, wala dañuy julli ba pare robi jóg. Ñoom ci problème boobu lañ nekk. Kon Yàlla mi nga xam ne moo baaxe jaam ñi, yor seen yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla mi ñu may ñu taxaw koor gi ci rukkoo yi, ci sujjóot yi, ci taxawaayu guddi yi, ci xiif beeg mar mi, loolu Yàlla nañ ko Yàlla fare faye aljanna. Ca kër ga ñu buntu ba ñu wax Rayyaan, Nga xam ne fa la woorkat yi di duggee fa bu ëllëgee yal nañ duggee ci buntu booba ñun ñëpp. Weer bi yal na fi dellusiwaat ay ati ati at fekk ñu fi, ñu yàgg di ko woor, di ko yàgg di ko joxe ne ko suñ Borom bëggee. Waaw, ndax jullit lu mu gën a gudd aw fan rek di gën a am tiyaaba. Yéefar lu mu gën a yàgg fii ci àdduna di gën a bari ay dégâts, di gën a bari ak caay-caay yi koy topp di gën a bari. Kon nag ñun yal na Yàlla guddal suñu fan, waaye buy guddal suñu fan it yal na Yàlla defal ñu xéewal. Suñu mbokk yéen nga xam ne ñu nga ca Palestine di ay jaamukat Yàlla yu baax a baax, nga xam ni jàkka joojee muy Masjidu Aqsa mooy jàkka ji Yonent bi jëkk a julli jëmale ca, ñu nga leen di néewal doole, fetal yaa nga leen di dal fa ñu taxaw di julli, ñoom tëluñoo julli. Nii ñu toog di julli, ñoom bu ñu taxawee bal lañ leen di dóor, ilimaan dañuy dikk ba gaa yi di daw dërëcc ko génn jàkka ji. Loolu yëpp te bëgg a yuriduuna li yutfiu nuura Allahi bi afwaahihim, dañoo bëgg a fay leeru Yàlla gi, waaye leeru Yàlla gi day gën a dem. Amérique ci boppam mooy ñi ki nga xam ne moo leen téye, moo leen may ak Angleterre ak réew yi mel ni France, ñooñu ñoo téye Israël di as réew su tuuti la. Waaw, li waa ji wax nee na Imaamul Xumayni da noon jullit yëpp bu ñu jógoon ku ne yorub satala, bu ñu demee surtout ko ca dëkkub Israël ñëpp ay labandoo ci suuf, waaye ne dañoo am ndey, am ay nijaay, am ñoo xam ne ñoo leen di jàppale, muy Amérique moom moo leen di téye. Te suñu réew yi nga xam ne mooy ay réew yi Afrique yi ak réew yi yeneen yi dañoo néew doole, soxlam dimbal, bëgg ku leen di jàppale, te Amérique képp ku ci ne la ci la ci dimbalam mi dina ko téye. Boo demee Màkka, buur ba wóoluwul boppam, wóoluwul famille bi mu bokk, defe na ni bis bu ne dañ koy coup d'état. Ay américain ñoom la jël, ñooy ay garde corps yi, ñoo koy garde. Kooku sécurité na ko. Soo demee ba jox ko américain yi, jox ko tubaab yi, yow defatoo fi dara. Wax dëgg Màkka moom turwaa nga fa rek, waaye la fa nekk parce que Amérique moo koy doxal, moo leen di dicté, jaare leen fii, jaare leen fële. Waaw, gis nga boo demee Égypte moom itamit noonu lañ doon dundee ba ka fa jëkk na nekk muy Jamal Abdel Nasser, moom itamit doxalin bu bon a bon la daan doxal. Moom rawan na buur sax Sayyid Qutbi. Qutbi kooku borom xam-xam la boo xam ne ca Égypte, waaw, taalif na téere boo xam fi zilalil Quran, tafsir boo xam ni kenn mësu koo def. Waaye keroog mu ni am ba muy wax Yàlla, mu ni ilahun fi sama wa ilahun fil ard, mu ni Yàlla mooy Yàlla ji ci kaw, mooy Yàlla ji ci suuf. Loolu lañ la kon ñu ni ko déedéet, war a wax loolu. Yàlla mën naa ne ca kaw, mais fii Jamal Abdou Nasser moo fi yor ay at, da nga ci dellu gannaaw. Mu ni du ma ci dellu gannaaw, ilahun fi samaay wa ilahun fil ard, Yàllaa ne ca kaw, moo ne ci suuf. Ñu ne ko loolu waroo ko. Ci la ñu dem ba àtte ko rey, ci la ñu ko rey. Nga xam ne ak tooñ ak caay caay yàgg na ci àdduna bi, waaye suñ mbokk yooyu yal na Yàlla defal leen furja, yal na Yàlla delloowaat Israël ci gannaaw, yal na Yàlla nattu leen am mbas moo xamante ni moo leen di faagaagal ba jàkka ja libéré, jullit ñi daal di cay jëlaat. Yaa ngay gis xale bu ndaw ni ñaan nañ Yàlla, fas naa yéene, xale bu ndaw ci digg mbooloo mi mu ni fas naa yéene julli ji ca jàkka ja, fas naa fa yéene dem ba ca jàkka ja ba sama bakkan sax bu fay de. Jullit ñëpp, jullit ñëpp a sonn, jullit ñëpp am naqar, waaye pexe amul, ndax ñi ñu jiite ñi mewuñu ni xiiq, kenn ñemewu. Benn président bu ñu mel ne xiiq Israël amul. Saj bu rek la ñuy daje, même majlisul amni dawli bu ñu dajee, dégg nga, dañuy toog rek wax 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 wax, bu ñu génnee ni ŋàññi nañ jëfin yi, jëfin yu rafetul. Israël yam leen, waa Palestine yéen bàyyi leen xeer yi ngeen di sànni. Waaw, xam nga kooku duñu ko wax li wañ ko war a wax de. Xeer yi, bàyyi leen xeer yi ngeen di sànni, yéen tamit Israël wàññi leen boom gi ngeen di boom ak rey gi ngeen di rey. Bu ko defee kon ñu ngi leen di ñaanal ci taxawaay bii ñu taxaw ci barke Baye Malick, ci barke koor gi ñu génn, yal na Yàlla delloowaat Israël, teg leen am natt bu rëy rëy boo xam ne du ñu talati sax waa Palestine, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, maanaam li ñu bëgg a sànni ci ay kàddu rek mooy génn nañ ci koor gi, jeex na, waaye lu baax ba tey mu ngi fi des. Omar ibn Xattaab, Aboubacar, keroog ba yonent bi demee dañ na yonent bi de dem na, waaye li mu fi bàyyi woon mu ngi fi ba tey. Ku doon jaamu Muhammad booy bon nga ëpp say kaakate dem, waaye kuy jaamu Yàlla xamal ne moom la mu doon digli muy julli juróom, woor weeru koor ak def lu baax moo fi des ba tey. Kon nag weeru koor dem na, waaye ba tey julli juróom a ngi fi des di ànd ak ñun. Te julli juróom day moo ëpp doole yooyu yëpp li mu la laxasaayoo kenn mënu koo wax. Kon li ñu bëgg a sànnente ak yéen rek mooy ab jullit ak daa am ñoo xam ni ay partenaire am lañu, ay mbokkam lañu, ñoo xam ne ñoo dend ak moom sësaloo ab miir, dend ak moom, muy ñu koy wax ay dëkkandoor. Waaw, kenn ku ci ne am na lu la war ci sa dëkkandoor bi loo xam ne mooy gën a xor suukar seenu dëkk gi ngeen dëkk, mooy gën a rafetal seenu dëkk. Te ku ne am na ci ay àq yoo xamante ni moom la la war. Kii nga xam ne moom ngeen nga jëloon ak miir, bu ko jàppee am noonu, kooku sa ndimbal la.
Ndax sa kër gi bu doon lakk nekkoo fi, day daal di tëb miir bi rek ñëw futtiku daal di kii. Bu fekkee say ndaa amulum ndox, day daal di jëli ndoxam yi ca ndaayam ndaam su taate ba fay la. Boo ñëwee mu ne garaaw fay naa, kooku kenn mënu ko fay. Boo feebaran ba bëgg a daanu ab jël, kenn amul ko la yëkkati, mooy jóg ñëw futtiku ñëw jàpp la, wutal la la yóbbu kaa ba ñu pikir la, ñu ni léegi affaire bi jeex na. Kooku kenn mënu koo fay. Waaw, kooku kenn mënu koo fay. Boo ko defee ci la ñuy fàttalante tuuti rek pour ñu sàmmante ak yi nga xamante ni moo dox suñ diggante ak moom. Jullit bu ne war naa reconnaître, nangu li am li dëkkandooram am ci moom ay àq ak i teggin, nga xam ni ku ci ne ci ñoom ñaar war nga koo joxe teggin yooyu, jox ko sa morom muy mat sëkk nag. Ndax Yàlla dañu maa ngi leen di dénk seeni ñaari wayjur, dee leen leen defal lu rafet. Waaye boo paree ci say ñaari wayjur, wa bidil qurba, am na mbokk moo xamante ni sa yaay ak yaayam wala sa lii la lii la, kooku war nga ko moom itamit nga nummi ko ko, bu fekkee Yàlla may na la teraanga wala kartan nga di ko baalaale. Ndax mbokk dafa neex, mbokk dafa saf ci xol. Maag sa yaay bokk lii ak lii, wala maag sa baay bokk lii ak lii, dafa neex. Yàlla nee na boo amee teraanga ba dëkk ak moom it, dee ko ca jox ngir Yàlla ak mbokk ga, ngir Yàlla tamit ak dëkkandoo ko ngeen dëkkandoo. Wal jaaril junubi, ak koo xam ne sax bokku leen ak famille, bokku leen famille, waaye yéen seeni miir a jëlante. Yonent bi nee na kooko, Yàlla nee na kooko am na cër boo xam ne war nga koy nimmiku, ndax jubilati nufuusi ala xubbi man ahsana ilayha wa bughdi man asaa alayha. Yonent bi nee na Yàlla dafa mooñe bakkan, mooñ bakkan yépp nag, bakkan bu ñu ciy defal lu rafet, ku la koy defal nga bëgg ko, loolu moom la Yàlla mooñe bakkan. Mooñe waale bakkan ne bañ képp ku lay def lu ñaaw, ku lay wax wax ju ñaaw nga bañ ko, loolu Yàlla moo ko mooñaale bakkan yépp. Fi mu ne ñun ñi fii ñëpp, koo ci def bis bu ne, léeg-léeg nga jël teraanga yónnee ko, léeg-léeg nga jël teraanga yónnee ko, da lay bëgg. Même am xar, bu dee bis bu ne nga jox ko font, bis bu ne nga jox ko font, day def foo jaarati mu daw topp la. Yàlla moo ko mooñe bakkan. Waaye bu dee xar mi, saa bu ngeen juyaloo nga jël dóor, su la siinati nga ñëw rek mu ngay seet wet gu mu jaar, bañ na la. Kon ñi xar mi gën a bañ ci ngay doon. Kon boo amee sa dëkkandoor, Yàlla ne nga leen di nemmeeku nii, ndax yonent bi nee na mel ni Jibril li mu daan ñëw ci man di ma dénk: Muhammad, sa dëkkandoor yi bàyyi leen xel, Muhammad, sa dëkkandoor yi bàyyi leen xel, Muhammad, sa borom nee na nga bàyyi sa xel sa dëkkandoor yi. Ba Muhammad nee na man dama ni est-ce que dëkkandoor ak la daraja yi bu ma dee mu doon ma ni ma sama mbokk yi war a doon sama doom yi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ku gëm Yàlla, gëm bi si penc ba ni di nga ci taxaw ne na ngay teral sa dëkkandoo, dee ko teral. Teraanga dafa baax ci ay nit, mooy rafetal ak dëkkandoo, mooy rafetal ànd, mooy tax ñu naw la, mooy tax ñu fonk la. Boo nee dama ni ñu déglu la, dégg nga. Teraanga daal képp koo ko mën a defal, nga bañ a lor sa dëkkandoo tamit, bu ko lor ci ay wax, bu ko lor ci ay jëf. Yonent bi nee na képp ku gëm Yàlla, gëm bisu penc bu lor sa dëkkandoo. Yonent bi benn bis toog na ak saaba yi ba yàgg mu ni: wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu, giñ naa ko ci Yàlla ni gëmul Yàlla, giñ naa ko ci Yàlla ni gëmul Yàlla, giñ naa ko ci Yàlla ni gëmul Yàlla. Ñu ne ko: ah, koo kan la, yonent bi? Mu ni koo xam ni say dëkkal, ñi nga dëkkal toujours ay nga leen di andil, ay coow, ay problème toujours nga leen di teg, mënuñoo nelaw ndax yow nga lakkal leen. Yonent bi ni: billaahi gëmoo Yàlla. Ak benn ko dafa toog ba yàgg mu ni ci sawara la dem, dem na sawara de, dem na sawara. Ñu ne ko kan? Ñu ne ko diw de, soxna diw jigéen la de, daa bari lu muy woor, ku ñeme koor bëccëg, li muy dog bëccëg bariwul de. Jigéen jooju ci suñu dëkk la, dëkkandoo la de, waaye guddi gi li muy julli ci guddi gi mëneesu lu ko wax. Waaye nag daa amul ndog de, ndog mi mooy ay dëkkandooram. Billaay da leen a tongal rek, ci furna la leen teg, tongal na ay dëkkandooram. Julli yi bari na, koor yi bari na, waaye tongal na ay dëkkandooram. Yonent bi kooku nit sawara, sawara bay dee rek di dem sawara. Kon dëkkandoor dañoo bëgg ci mu nga koy defal lu rafet, di ko dimbali, su sàkkoom dimbal ci yow nga dimbali ko. Léeg-léeg sa dëkkandoor ñëw ci sa yow, tëj këram, daal di ñëw ba ci yow ne la diw, mu ne ah, mu ne ah, nangam de kër ga nangam ak nangam, waay waay, nga ne ko yaa ko fi jiitu, yaa ko fi jiitu, mu delluwaat yola solo sa delloom te wër na leen am na fi. Wala ñëwee wut lu dimbal rek dimbali ko. Saa bu la lebee lebal ko, waaw, bu la lebee ne la lebal ma nangam rek, dimbali ko te am nga ko, lebal ko ko, ndax jamono rek ko jàpp. Ku sañan yaay leble, ku sañan sa kër la ñuy ñëw rek di fa jàmbat ay soxla, waaw, di fa jàmbat ay soxla. Kon saa bu la ñaanal ndimbal dimbali ko, bu la feebaree demal ba àgg ca moom nga seetu ko, di ko ndokkeel. Su amee mbég nga xam ne am na lu ko Yàlla defal, lu ñëpp naan diw diw am na nangam nangam, waaye ñëwal ndokkeel ko ni ko jërëjëf, dégg naa ko, dégg naa sa nangam li, waaw waaw, loolu de Yàlla yàggal say loxo. Bu deelee nga dem jaale ji ko. Waaw, bu fekkee lu dara da koo dal loo xamante ni baaxul, nga ndokkeel, nga masawu ko ca.
Waaw, su soxlaa am ndimbalit nga dimbali. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yabda'uhu bissalaami, yuliinu lahu alkalaama, wa yasfa an zallaati, wa la yatatalla ila awraati, la yudayiquhu fi binaain aw mamarrin, wala yu'dihi bimizaabin yasubbu alayhi, aw bi ghazrin aw wasaqin yulqihi amaama manzilihi. Ikraamuhu bi isdaai almaarufi ilayhi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Abi Dharr: ya Aba Dharr, ida tabaxta maraqatan fa aksir maaha wa taahad jiranak. Ñu ni tamit sa dëkkandoor, saa boo dajeeg moom, bul jéem a jaayanteeg moom jom ak naa maa ko ëpp fulla, maa ko ëpp fulla. Déedéet, fu ngeen dajee rek njëkk koo nuyu. Waaw, buy jàll sax dawal daal di koy kar jox ko loxo. Waaw, ba mu xam ni dara nekkul sa diggante ak moom. Waaye bu nee jaay fulla, dina xam ne fii la ko fi maa la ko koy ëpp. Kenn ku ne jaarante daal di dem. Loolu du doxal ak dëkkandoo. Saa bu ngeen dajee rek njëkk koo nuyu. Tey booy wax ak moom, nga wax ak moom wax ju nooy ju neex. Waaw, nit boo ko jëndul, juróo ko, moomoo ko, di ñàngale wax, moo leen gën a ñàng ay wax. Da ngay wàcc sa kàddu, wax ju nooy ju neex, ndax wax ju neex sax dañ ne saraxal. Bu amee ay rëcc-rëcc, léeg-léeg nga am dëkkandoor boo xam ne daa am ay zallaat, mooy ay tarxiis tarxiis. Léeg-léeg nga tarxiis ci sa làmmiñ, léeg-léeg nga tarxiis ci sa jëf joo xamante ni bëggoo ko sa, waaye dab na la. Bu boobaa da nga ko koy jéem a nëbbal, du mooyu ci jëlale ci mel ni gisoo la muy def. Nit sax léeg-léeg ngeen dëkk mu am ay natt yu ko dal, am yu ko dal, doo ko ne ca pénc ma ne ko ràññ di ko ko wax ci biir nit ña. Kooku day waral ak mbañeel, day waral bonante. Waaye bu fekkee gis nga ay ñaaw ñaaw, ay defoom, nga jël morso bu mag taf ca defo ya, mel ni gisoo ko. Waaw, loolu dafa baax. Waaye nit lu lay nëbb nga ne ko gis naa ko, gis naa la de. Waaw, sëñ ba daa am taalibe ba, taalibe ba nag Yàlla na koo nattu muy jëfandikoo saxar, muy saxaral. Bi muy saxaral nag ba seen sëñ ba muy ñëw, mu daal di koy sool nëbbu. Waaw, sëñ ba daal dafa xaw a baadool, seen naa la, solil solil. Mu ne ko sëñ bi maa tay, waay maa tay sëñ. Kon nit ki da nga koy waral di nëbbal nëbbal ay ñaaw ñaaw ñaaw, boo di ca dummóoyu, ndax kenn ku nekkul ay ñaaw ñaaw amul de. Set set loo fi ne rek, toujours ma wax leen ko, set set lu moo fi ne. Waaye Yàlla ba mu la bindee pare daa jël ab tilim sànni la ko, ndax bu ñëpp setan doon doon lu Yàlla ku ne mën a def ni, waaye kenn setu. Set setlu rek moo tax sa dëkkandoor saa bu amee ay rëcc rëcc, ay tarxiis tarxiis, na nga du mooyu nii mel ni gisoo ko. Waaw, boo ko defee moom ci boppam danaa xam naa li ma def de, soo demee diw da koo yëgagul, ndax xam naa ne bu ko yëgan dina ma ko wala dina ma ko reetaane, fekk yaa ko jëkk yëg ci dëkk. Noonu la ñuy bul ko xatal sa dëkkandoor, bul ko xatal ci ay tabax, yëkkati ca kaw ba tiim ko, ngelaw mënulatu la am ngelaw, nga ne ah lay dina xam ne maa gën a liggéey ndey, léegi yiir naa ko moom de, ngelaw xam naa ne bu jógee ci mbedd ma fa lay ngelaw li jël te kaw néegam it xam naa ab xadd la, daa xadd, du mën a toog ca kaw xadd ba seng ba di ca noppala ko. Kon man tëj naa ko ne bu ko def. Wala soo bëggee tabax sax nga dem ba fa moom, nga ne ko diw, mu ne ma ne ko ah kër gi de daa xaw a xat, ma bëggan tabax bi ma teg ci beneen, bu ko defee kër gi gën a yaatu. Muy waay waay da ngaa baax rek, loo ma ci doon tàggoo, yaa moom sa kër, ah tabaxal sa kër gi nga naan. Ma ne ko ah dama doon bañ ngelaw li rek pour ñu daan ñëw sa kër. Mu ne déedéet, loolu moom duñu boole man ak yow, tabaxal. Waaw, da ciy kontaan la. Bu ko lor ci ngeen dend kër, nga génne say gouttière yi tabax muy sotti ca biir këram. Waaw, nga mel ni daal yow yëgoo ko, baadoo la nga ko def. Déedéet, bu ko def. Wala sa rigolu foos bi nga koy sànni muy dem ci biiri këram ak di ko yàqal, nga wax mu ne ndox la, man sutti naa, sutti naa, am ndox man mënuma koo téye. Ah, loolu bu ko koy def. Waaw, bu ko def. Ay mbuubi tamit di ko sànni ci wetu buntam, buntu këram, ko def lii ñu ne diw, ñu ne ah bàyyi leen ko de, baax na, baax na, jërul di jërul ko loolu. Wala ay saltement yoo xam ne da nga koy def sa dëkkandoor, yooyu yëpp jaaduwul ci diggante dëkkandoor. Di dëkkandoor daal li ci war mooy boo amee teraanga teral ko, boo amul teraanga tamit nga wax ak moom wax ju rafet rek, ndax waaja dani al birru shay'un hayyinun lisaanun layyinun wa wajhun taliqun. Ne bon baax yomb na, boo amul loo joxe sa làmmiñ bi na neex lool, sa kanam gi nga ubbi ko rek, baax kenn gënu la, kenn gënu la. Waaw, nit koo dëkkal amoo loo ko jox, waaye fu ngeen daje nga daw nuyu ji ko, jàmmlante, ñaanal ko, laaj ko njaboot gi ak yépp di ko ñaanal, danaa diwa fi gën, diw mi moo fi gën. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu wax di teral dëkkandoor, dafa wax Aba Dhar, ni ko Aba Dhar, mu ne waaw, mu ne ko benn saabaam la bu baax, mu ne ko Aba Dhar, Mu ne waaw, mu ne ko boo toggatee loo xamante ni soos la wala ñam woo xam ne daal gan la ci kër gi. Waaw, ku ne xam na ñam wu gane ci kër gi. Waaw, mu ne ko boo ko toggatee bari lal ñeex, bari lal soos ba, bu yàpp wi doyul tamit soos bi na bari rek. Bu ko defee nga yekkal ci sa dëkkandoor yi, nemmeeku leen, ndax dend ak nit ba pare rosi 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 ba fii bépp nga rosi ko, dégg nga, te kenn du ñam, looloo tamit baaxul. Mu ne ko boo yonent bi ne ko boo roseetee rek bañ xam ne suppi nga sa cin, sa dëkkandoor yi nga dendal tibb ci rek, ndax teraanga moom daa tuuti moom kenn du ko wax, waaye gisuma ko, loolu la ñuy wax. Lu mu tuuti tuuti rek nga def kii, kon deel yokk sa sin, sa ñeex, sa soos dee ko yokk, ñi nga dëkkal nga leen ci dimbali. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aysatu dem ni yonent bi damaa dem ci yonent bi, soxna Aysa ne ko man damaa am ñaari dëkkandoor, ñoom ñaar kan laa ci war a may bu ma demee day yekkale wala ma am teraanga ku ma ko ci war a jox? Yonent bi ne ko kii la gën a jege kër, kii la gën a jege kër moom ngay yekkal. Waaye nekk ci kër gi nit nekk nii nga ni ah suma dëkkandoor bi moom bu dara xewal mooy jëkk ci sa kër, nga ni du ko gis, du ko ñam, dégg nga, daal di yenn bool yi jàll ko jël ko. Waaw, loolu warul, ndax bool bi nga jëlaleel sa dëkkandoor yóbbu ko ci geneen kër, su fekkee ni sa kër gi day lakk, kii la dendal moo fi jëkk, mooy jëkk a régler problème yi. Su ko defee kon dëkkandoor a ngi noonu, ci gàttal rek lañ koy tënk, ndax kilifa gi toogaay beeg yooyu. Waaw, isaan sëñ Wilane, yal na ko Yàlla yërëm. Yaa def bu ñu toogee léeg-léeg mu wëlbatikuwaat toogaay ba defarwaat di ma wan ni ma yëf yi doy. Bu ko defee kon ñoo ngi wax ci li muy gën a bare na ko néew rek te amee ko njariñ. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla rafetal ñu suñu dëkkandoor, yal na Yàlla sàmmal ñu suñu dëkk bi. Gannaaw Maam Maalik gi ñu nekk ak sëñ Ibrahima Wilane ak sëñ Ibra Wilane ak sëñ Samba ak sëñ Moodu, ñoom ñu fi neen ñëpp, gannaaw ba ñu demee wàcc ñu ndénkaan ñu leen ñu bàyyi leen, yal nañ ko Yàlla sàmmal ba bu ñu dajee ñoom ëllëg fu nit ñi siggee ñu siggi fa. Yal na Yàlla barkeel ci barkeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi yow it yal na la Yàlla yàggal ci kanamu njaboot bi, nga yàgg ñoo jiite, yàgg a taxaw ci suñu kanam, amoo benn jafe-jafe, amoo benn coono boo xam ne teg nga ko waa kër gi. Indi loo ñu fitna, indi loo ñu ay teesanti, indi loo ñu ay werante, lépp lu baax rek yaa nga ca kaw ak luy doxal kër gi. Ubbi nga loxoy ñëpp ba leen ni fu ci waay mën a nekk, loo mën a lijjanti luy sagal kër gi. Bu dee da nga xam ab ministre, demal nga lijjanti fa la nga mën. Bu dee député nga xam la nga ci mën a lijjanti nga lijjanti. Bu dee taalibe bu mën a liggéey ci kër gi nga xam, demal lijjanti ci kër gi daal. Ne damaa ne ci kanam rek, waaye moom ma ko naag yéen a ci yem. Bu ko defee lu waaye mën a doxal jaarale ko ci kër gi rek, na nga ko ci jaarale. Ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo neen ci dëkk bi te Yàlla def ñu dem ca àll ba di wuti seen wërsëg, ñoom itamit te lu ñu am sago ci sagalaale ci waa kër gi, ñu ngi fa ñu nekk, Yàlla na leen fi Yàlla defal barke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoom it dañoo jaayante rek toog, demuñu dikkuñu, ñoom toog rek, waaw, toog rek, waaw, lu ñu dajeeg ñoom baax na, lu ñëwul ñu ni alhamdulilah. Ñooñu Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla yokk seen wërsëg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu fi ne ku leen noonu meri na nit mën na fee def weer te demul fenn, dañ naa loolu nu mën a nekk, loolu nu mën a nekk. Waaw, am nañu bu ñu rëccee tey jii rek wey nii. Waaw, ñun ñi fi toog nag it Yàlla jàppale ñu. Waaw, guerre yi ak rat yi yëpp Yàlla barkeelal ñu guerre yi ak rat yi, ndax fi ne nii am nañu fi ne man maa ngi waaj ni takkaat jaaj yi nag pour war a daje jee guerre yi ak rat yi. Waaw, Yàlla ci Yàlla def barke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñu ak asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ laay.